Kam benn la fi.
Xibaar yi ak Cheikh Tidiane Diaw. Chérif, doo noppi. Cheikh, xibaar yi ñu dooree ko ak lancement référentiel Sénégal 2050 tey jii ci Centre international de conférence Abdou Diouf bu Diamniadio.
Diamniadio fa lañ koy amalee, soxna Naat. Agenda Sénégal 2050 nga xam ne dañ ci jublu mooy tëggaat bu baax économie bu Sénégal ak gouvernance bi. Ñu daawoon dégg projet bi, tey nag dinañu gis grande ligne yi, maanaam naka la ñu koy tëralee. Loolu yëpp di ngeen ko seetaan ci kanam sax ak Ablaye Cissé fii ci Télé Futurs Médias. Ñu wax ci jafe-jafe yi nga xamee ni ña ngi koy nemmeeku fële ca gox yi nga xam ne ñoo jege fleuve Sénégal, ndaxte OMS ma ngay OMVS ma ngay artu di xam la ni que taw yu bare bare yi nga xamee ni am na fa, bañ koy méngale crue bi fi amoon sax ci 1999, ña ngi koy andi na njàqare ba tax na ña ngay xaarane ay inondation, maanaam mbënn bu métti ci région yu bari yoo xam ne jege nañu fleuve ba. Montée des eaux yooyu nag nekk ci contexte changement climatique bi nga xam ne jamono ji données météorologiques yi dafa extrême te dafay gën di am. Looloo tax daal gox yu bari jamono yi nekk ci jafe-jafe, bokk na ci fële ca wetu Bakel. Foofu tamit ay gox yu bari jamono ji ñu ngi ci biir ndox mi, population bi impacté bu baax a baax. Loolu tax ba maire ba fa nekk, maire Balu di Cheikhna Camara, ma ngay woo autorités yi ngir ñu déclencher li ñuy wax plan Orsec. Ministre bi nga xam ne moom moo yor assainissement di Cheikh Tidiane Dièye, moom ña ngi koy xaarandi tey ji foofu ca Bakel ak li ko wër. Jaaxale ko naata ci mbirum football ak CAN 2025. Burkina Faso nekk réew bu njëkk a qualifié fële ca CAN bi ca Maroc. Démb la ñu daan Burundi 2 bal ci dara fële ca Felicia la ca Abidjan, ak 10 points nga xam ne nag am nañ ko, 10 poñ yi tax na ba ñu assurer seen qualification. Sénégal mi jël deuxième ci poule boobu am 7 points, moom tamit mën na assurer qualification ma ëllëg en cas de victoire, maanaam ci digganteem ak Malawi lay doon, soxna Naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh, à partir de 8 heures dinañ yaatal.
Burundi ñu recevoir gars yi fële ci Côte d'Ivoire.
Amuñu stade, moo tax ñu déplacé wu.
Naata sax moo gën a kii quoi.
Quand même.
Demandé.
Damay rappeler rek dafa sori kat fan jógee ñoom.
Burundi daal.
Mais loolu la, mais c'est la seule explication plausible.
Burundi terrain homologué wuñu ko. Day ñëw ngeen daje démb daal, maanaam ñu doon joué démb kenn joué sa dëkk. Burkina moom tamit gis nga ni Côte d'Ivoire lay joué parce que homologué wuñ terrain am.
Donc avantage Burkina la moo tax ñu gagné, parce que s'il joue en Côte d'Ivoire, c'est comme s'il jouait à domicile ah.
Tu penses?
Bon, Burundi peut-être ils savent que sportivement parlant amuñu chance ci poule bi diggante Sénégal ak Burkina, moo tax maanaam ils n'ont pas été trop regardants ci côté boobu. Fekkoon amoon nañ objectif qualifié vraiment, je pense que duñu jouer Abidjan quand même.
Abidjan, oui, pour aller.
Merci beaucoup sëñ Cheikh. 8 heures dinañ yaatal xibaar yi incha Allah. Ci ñaareelu pàcc bi ci la ñuy ànd ba tey ak Daouda Mine ci jàngat bi, wax ci Haute Cour de justice ak ay mission am. Waaye itam suñu gan dinañ ko dalal boor 8 heures 45 minutes, Mbaye Dione la, responsable AFP, bokk ci coalition Jàmm ak Njëriñ. Tout de suite ñu dem xooli ji xibaaru biti réew yi. Fitna ga am fële, Hezbollah moom mi ngay artu Israël, nee na dinañ ko songuwaat bu fekkente ni dafa wëyal offensive am bi muy amal fële ci Liban.
Waaw, loolu mi ngi am, soxna Naat, ginnaaw ay drone yu bari yu ñu sànniwaat fële ca Haïfa ca Israël, mu faat fa ñeenti soldat israélien ak lu toll ci 60 doomu aadama yu ci jëlee ay gaañu gaañu. Ci jamono jooju tamit lu toll ci 15 doomu aadama la israélien yi faat ci ay bombardement yoo xam ne ci benn école la ñu ko def, école bu ñu transformé refuge pour ay déplacés palestiniens. Loolu maanaam dem ba andi lu ñuy wax escalade ci région boobu ca Proche-Orient. Fële ca Ukraine, ki di Vladimir Zelensky moom ma ngay tuumal Corée du Nord ne dafay envoyé ay soldats ca Russie ngir rek ñu jàppale leen ci guerre bi. Ay bés.
Bés ngi nii moom président bu Ukraine mi ngi laaj alliés occidentaux mi ñu jàppale ko ci ay missiles de longue portée, lépp ngir mu mën ci fayu dóor Russie. Waaye Kremlin nag, mooy gouvernement bu Russie, ñoom dañoo démentir information yooyu nga xam ne fële ca Kiev la jógee. Ñoom daal nee nañu Corée du Nord duggul benn yoon ci guerre bi, joxu leen benn ngànnaay. Fële ca États-Unis, Kamala Harris ak Donald Trump, ñoom ci sondage yi nag ci état clé yu bare ña nga jege wante, nekk au coude à coude comme niñ koy faral di waxee. 3 semaines, maanaam 3 ay bés daal moom moo des ñu dem ci élection yooyu le. Benn sondage bu New York Times nag bi nga xamee ni démb lañu ko publier, nee na daal kii di Kamala Harris moom dooleem dafa xaw a wàññeeku ci état hispanique yi nga xamee ni sax dafa nemmeeku pleine croissance démographique. État boobu nga xamee ni naturellement démocrate yi depuis 20 ans daanaka ñoom, depuis tout le temps sax, ñoom ñooy gagné largement foofule. Moom nag nee nañu fi mu nekk nii am na fa 60 % intention de vote, moom Kamala Harris. Waaye nag dafa néew par rapport ak li fa ñaari président, maanaam ñaari candidat démocrate yu mujj yi doon am, di Hillary Clinton ak kii di Joe Biden. Fële ci Soudan lañ koy jeexale. Foofu nag guerre bi tamit ma ngay takkarnaasi ci diggante ñaari camp yi, ba tax na lu toll ci 30 civil ñàkk nañ ci seeni bakkan ci 2 fan, ak ñu ci bari tamit jële ci ay gaañu gaañu, soxna Naata.
Sëñ Cheikh, mu doon xibaaru biti réew yi ci.